Dal leen ak jàmm seen chaîne bi di SMS 221 TV. Kii di Cheikh Bara Ndiaye, di akub chroniqueur bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, yëkkati na ay kàddu daal di xamal Sénégalais yi que ne Son Excellence Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, depuis bañ daal di génnee ci otewu Terra meeting bi nga xam ne Ousmane Sonko, président wu parti bi di Pastef, moo ko ote woon ci réewu Sénégal le 8 novembre, ne Son Excellence Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa nekk ci logique gu désonkoriser gouvernement bi, maanaam daal di dàq ñi nga xam ne ay jegeñaale wu Ousmane Sonko lañ te ñuy woy ci waawam ba tey, daal di bokk ci gouvernement bi. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Cheikh Bara Ndiaye, ne ginnaaw bañ bàyyeekoo ci Terra meeting bi nga xam ne moom la Ousmane Sonko di daan amal, ne si la Son Excellence Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye njëkkee daal di jëlee kii di Rose Faye, daal di koy andi ci gouvernement bi, daal di koy jële ci bërëb bam nekkoon te muy ADPMI, daal di ko fay remplacer ak ki ñu dippee Alpha Thiam. Ne kookee di Alpha Thiam du kenn kudut ku daal di bokk ci coalition bi ñu dippee Diomaye Président. Ne li ni mel la Son Excellence Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di wëyal si lum daal di tekki ndombal tànk kii di Bassir Kébé, daal di jël kii di Abdourahmane Dabo mi nga xam ne tamit ci Diomaye Président la bokkoon, daal di ko fay tabb. Ne tamit kii di Abdourahmane Dabo moom moo nekkoon PCA ci aéroport international bu Blaise Diagne. Te ne kookee di Abdourahmane Dabo, ginnaaw bañ ko jëlee tamit ci poste PCA boobee, beneen membre bu daal di bokk ci Diomaye Président dañ jël postam bi daal di ko koy dénk. Ne tamit Son Excellence Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dinay jël Moussa Ndir, daal di koy tabb ci ministère des Finances. Te ne tamit kookee ci coalition Diomaye Président la daal di bokk. Ne lu leer ba am moom mooy que ne Son Excellence Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa nekk di écarter ñi nga xam ne dañoo daal di bokk ci gouvernement bi, féetewoo ci parti bi di Pastef, ba noppi di dëggal seen loyauté jëmale ko ci jëmmu premier ministre bii di Ousmane Sonko, ba noppi di jël ay nit ñoo xam ne ci coalition Diomaye Président lañ nekk, di leen di récompenser, di leen di tabb ci gouvernement bi. Ginnaaw li ni mel, kii di Serigne Saliou Gueye, di akub journaliste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, am na akub jàppante bu daal di jaar ci diggante moom ak kii di Aïssata Tall Sall mi nga xam ne dafa daal di wax que ne gouvernement bi dañoo nekk di exercer akub injustice ci jëmm kii di Farba Ngom, si luñ muuriwaat malaanu kiiraayam bi biir Assemblée nationale, jëmale ko ci ñaari téléphone yi nga xam ne moom lañ daal di fekk ci néegam bi ginnaaw bañ ko doon fayatee. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Serigne Saliou Gueye, ne kii di Aïssata Tall Sall, en tant que juriste, en tant que avocate, munta daal di andi benn argument juridique pour défendre kii di Farba Ngom. Te ne li ni mel moom moo sabab muy daal di wax que ne dañ koy daal di jaay doole. Ne lu leer ba am moom mooy que ne Farba Ngom, en tant que détenu buñ daal di tëj ci akub kaso, amul droit daal di yore akub téléphone. Ne li ni mel moom moo sabab ginnaaw bañ fëyatee sàmbaram bi sans avalam, ñu daal di fëyate ay téléphone am. Ne lu leer ba am moom mooy que ne acte bi nga xam ne moom la Farba Ngom njëkk a daal di jiital te muy acte bu frauduleuse, te moom muy mu daal di yore akub téléphone biir prison, ne li ni mel moom mooy acte bu jiitu daal di nekk acte boo xam ne dëppoowul ak yoon. Te ne à ce titre, enquêteurs yi buñ jëlee téléphone am, mun nañ koo daal di fuyatee, ndax ne acte bu jiitu moom mooy fraude bi. Donc kii di Serigne Saliou Gueye ne lu leer ba am moom mooy que ne amul benn acharnement, amul benn singali, amul benn injustice buñ daal di amal daal di koy jëmale ci jëmm kii di Farba Ngom, ndax ne dafa jalgati yoon, yoon daal di dal ci kawam. Te ne li ni mel moom moo sabab ñu daal di muri malaanu kiiraayam bi. Te ne tamit namu nañoo daal di topp képp ki nga xam ne mook Farba Ngom dañ daan jëflanteel te ñu daal di ciy nemmeeku ay millions ba jàpp ay milliards ay transactions yi nga xam ne kii di Farba Ngom amal na ko ginnaaw bañ ko tëjee ci kaso bi ba noppi. Ginnaaw li ni mel, kii di Cheikh Ousmane Touré, di akub chroniqueur bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, ginnaaw ba Madiambal Diagne fësale ay xibaar daal di xamal Sénégalais yi que ne Son Excellence Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa daal di invité coordinateur départementaux wu Pastef yi, daal di koy nëbbu Ousmane Sonko. Te si li ni mel, Ousmane Sonko da ko mujjee daal di bett moom ak coordinateur départemental du Pastef yi. Kii di Cheikh Ousmane Touré yëkkati na ay kàddu, daal di andi ay leeral, daal di démentir kii di Madiambal Diagne jëmale ko ci kàddoom yooyee mu daal di yëkkati. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Cheikh Ousmane Diagne, ne lu leer ba am moom mooy que ne palais de la République nekkul këru Sénégalais lambda, si bi nga xam ne Ousmane Sonko en tant que premier ministre Am na maxaama daal di fay dugg te amul akub protocole strict bi nga xam ne dinañ ko daal di amal jëmale ko ci jëmmam. Ne lu leer ba am moom mooy que ne président Ousmane Sonko, ginnaaw bam daan ñëw di daan teewee réunion boobee nga xam ne da doon jaar ci diggante Son Excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak coordinateur départementalu parti bi di Pastef, ne Son Excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye yëgoon na ko, waaye tamit premier ministre am bii di Ousmane Sonko yëgoon na ko. Ne Ousmane Sonko musta daal di bett kenn ci akub réunion. Ne lu leer ba am nag moom mooy que ne ci jour yi nga xam ne moom lañ na ma daal di jëm, dinañ daal di gis akub évolution bi nga xam ne war naa daal di am ci relation Son Excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko. Ne ci jour yi ñu daal di jëm, dinañ daal di gis relation bu ratax ba jéggi dayo lool bu jaaraat ci diggante Son Excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko. Ginnaaw li ni mel, ci bor bu mag bi nga xam ne moom la autorité sénégalais yi war a daal di fay seen partenaires financiers yi, waa réewu France ci ndigalu Macron yombaluñ ko benn yoon réewu Sénégal. Lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne autorité yu bees yu daal di nekk ci réewu Sénégal, ci mois de mars bi ñu jëm, dañoo war a daal di fay seen partenaires financiers yi akub bor boo xam ne ginnaaw bañ ko xaymaa dafa daal di toll ci 747 milliards de francs CFA. Ci 747 milliards de francs CFA yooyee nag, réewu Sénégal lu ci ëpp eurobond la ko war a daal di fay, te xayma bi daal di nay weesu plus de 200 milliards de francs CFA. Te si li ni mel, waa régime président Macky Sall dañoo jëloon alal gu takkoo takku daal di koy leb réewu France ci Banque de développement de France. Si li ni mel nag, autorité yu bees yi dañoo daal di toog lu tolloog 2 weer yi nga xam ne fayuñu eurobond yooyu ñu waroon a daal di fay réewu France. Loolee nag moom moo sabab kii di Emmanuel Macron daal di yónni akub conseiller français bi nga xam ne dafa daal di nekk ci Afrique ngir mu ñëw ci réewu Sénégal ngir daal di fexe ba ci mois de mars bi nga xam ne moom la réewu Sénégal war a daal di fay 747 milliards de francs CFA yooyee, ngir ñoom ñu daal di leen di jébbal seen yëf, ndax ñoom ne seen bor dafa daal di toll ci 20 milliards de francs CFA, te ñoom ne mënuñoo daal di bàyyi ba mois de mars daal di passé ñu soog a daal di jot bor boobee. Donc kii di Emmanuel Macron moo ngi profité ci situation bu critique bu réewu Sénégal daal di nekk ngir mettre la pression autorité sénégalais yu daal di nekk ci bopp réew mi. Te li ni mel, lu koy daal di firndeel moom mooy que ne yónni na akub émissaire boo xam ne akub ministre conseil français la en Afrique, te muy Jérémy Robert, ngir kookee fexe réewu Sénégal fay lum yore réewu France balaa ñoo daal di génn ci mois de mars bu ñuy waaj a daal di dëgmal.